Mais nu fa demee nii? Mais tey dara bi wér na de. Ana pëli bàyyi pëli. Ah gars yi, kaa leen xool sama xar mi. Xar bi ngeen doon wër yegsi na, yegsi na, moo ngi nii. Xar bu sawar, xar bu nangu, xar bu nangu yónnee taxi. Xar bi loo ko digal mu def, loo ko teree mu bàyyi. Moo yomb leen ngay jaay. Gars yi, ñëw leen, promotion xar. Xar bu ñëpp doon wër yegsi na. Xar bu am classe, xar bu jege, xar bu xam ay valeur am moo ngi nii. Te man lu ma si gën a neex mooy boo ko ree jarul mariné, jarul ngay mariné, lépp ngi si biir. Soble, kaani, nokkos, jumbo, lépp ngi si biir. Yow, eh, kii daa mel ni ab tubaab la de. Ab tubaab a ngi ne. Daa mel ne moom xar la bëgg sax. Xar ma jaay ko tubaab bi waay. Xam nga sénégalais dañoo nay, sénégalais moom dañoo nay moom, duñ la fay prix. Tubaab bi laa koy jaay, tubaab bi ñor xaalis bi. Waaw, tubaab bi laa koy jaay waay. Eh, monsieur le tubaab, viens ici, viens ici. J'ai un grand mouton qui achète, un mouton star, un mouton qui fait tout, monsieur le tubaab. Viens acheter mon grand mouton là, un mouton très grand, mouton la boo xamante ne nag du lekk ngooñ, pizza lay lekk.
Non, c'est non, moi. Un mouton qui mange du pizza. Non, j'ai pas besoin, j'ai pas besoin. J'ai besoin d'un mouton qui mange de l'herbe. Ah non, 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 j'ai pas assez d'argent pour acheter chaque jour des pizzas pour un animal, là. Soyez sérieux.
Xoolal, man sax maa koy def di taxaw ak ay tubaab yoo xamante ni tekkuñ dara si dëkk. Mais tubaab yow, tu achètes mon mouton ou bien tu achètes pas mon mouton? Waxal gaaw nag, amul yàggal. Ak sa mbaxana bu yàgg bi nga mel ne ko demoon guerre bu ñëw.
Oui, je veux acheter ce mouton. Mais le prix, c'est combien?
Waaw, xar bi li ma koy jaayee seeru dara, te prix bi nag amul waxaale. C'est un prix boo xamante ni prix non parlé, prix boo xamante ni non parlé. Yaa ngi dégg si noppi, maanaam amul waxaale. Xar bi 200 000 laa koy jaay. Le mouton coûte 200 000 francs, tëjul dërëm.
Ah, mais le prix est cher. C'est trop cher. Abaisse le prix, abaisse. 200 000, c'est trop.
Eh, la mooy abaisse? Man jàngoon naa français, abaisse mooy wàññi, wàññi. Waaw, xar bi maanaam 200 000 tëjul dërëm yooyu lay jar. Doo si wàññi, doo ci yokk. Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Boo jël nga jënd, boo jël nga ne mu dem si yoon. Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Waaye léegi sax yow loo fay? Ñaata nga fay yow? Combien tu vas acheter?
Oui, moi, je veux acheter. 25 000 francs, c'est bon.
Mais tubaab bi yebaate na de. Magum jëmm taxaw fii suba bu léegi mu naan kan 5000, 25 000 francs. Ah, xam nga lan la? Toppal sama baaraam bi. Te nag c'est le commencement, le premier et la dernière fois laa la waxante ni nga ñëw fi naa ma ay xar 25 000. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Xam naa ne yow banque bu metti moo tere dellu France. Ak sa ndam lu guddi li mel ne coonu gaal, ak sa kab bu yàgg ngay mel ne tirailleur. Waaye romb ma nii nga amal 25 000 francs. Waaye sa 25 000 francs yooyu noonu, yeboo nga dem peese ji yàpp moo gën.